Merci à tout le monde ñi bàyyi seeni activité ñëw yendu fii ci tàngoor bi, si conditions yi nga xamante ni tey salle bi dañ mujjee am au dernier moment. Maa ngi leen di mastaw, di leen jéggalu, di leen wax ni nekkul si suñu coobare, ndogal lu dal suñu kaw la, ñu nangu ko. Di nuyu tey waa salle bi ak ñi nga xamante ni ñoo jógee dans le département ñëw teewal ci làmb. Di nuyu suma xarit yi nga xamante ni tey dañoo bàyyi seeni activité, ku mel ne Baye Mara Diatara ak soxnaam Soxna Khady. Di nuyu équipe sortante bi. Mais dama am surprise léegi bi ma gestoo gis samay bàjjen, muy Tata Ami Kanté jóge Bordeaux ñëw, ak sama bàjjen Boose ak bàjjen Awa. Lii nag ndam la ci man. Pourquoi mu nekk ndam ci man? Ndax école de lutte les ressortissants de Fatick suñu dajaloo tànn ma def ma seen président, ndam la ci man, ndax dama dox ci làmb, di wax ci làmb ba agsi fi. Làmb kenn dootuma ci présenté ti, kenn dootuma ci présenté ti, kenn dootul waxati maay kan ci làmb.
Maa la ko wax.
Mais li ñuy wax kay, man maay kan ci làmb Fatick? Te question boobu laa bëgg a tontu tey, ndax dama jàpp ne une belle région comme Fatick, ñu ne dëkk bi fii la président juddoo, ñu ne dëkk bi fii la ministre des sports juddoo, ñu ne dëkk bi fii la champion yu mag yi nga xamante ni toj nañ làmb Ndakaaru juddoo. Ba tey suñu champion yi nekk fii dañuy bëre mbapat ba am 40 ans, retraité, dem di garder wala di dawal di saret. Au nom de quoi? Responsabilité bi nag ñun ñii la, commençant par moi, ndax tey li ñuy daj ci Ndakaaru ak mbëru Ndakaaru, suñ ko dajoon ñun ñii ci mbëru Fatick yi, Fatick am champion yu mag a mag a mag a mag a mag, waxuma la benn champion. Léegi nag li may laaj question la pour waa Fatick: ñun dañoo xeeb suñu bopp, wala dañoo desee gëm suñu bopp, wala dañoo desee ànd, wala dañoo amul moyen yi ñu war a demee? Ndax yaakaar naa ni tey décision ferme bi ñu jël, di ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko, mooy dans les 17 communes de la région de Fatick, comme que tey laa jël service, dinaa remettre écurie bi une enveloppe de 4 millions pour ñu tëgg 17 tournois dans les 17 communes. Loolu engagement bu may jël la, te lu ma wax dama koy def, ndax 17 communes yi, képp ku fa gagné tournoi bi, dem final jël ko, je prends l'engagement wutal la combat Ndakaaru, ñu ànd ak yow jàppale la, ñu fekkee am champion. Man nag lu may wax day leer, damaa ragal gàcce te damaa fan sam papa, ndax lu mu wax def ko, te rus naa ëllëg ci biir ñu ne école de lutte Fatick ñoo dajaloo dem woo Kéba def ko président, may échoué. Sama ngor mayuma ko, sama deret mayuma ko, sama jom mayuma ko. Léegi nag problème bi du problème bu bëree bi kese, problème mu waa Fatick desee gëm mbëru Fatick yi la. Xam ne tey làmb dafa toll ba nga xamante ni képp kuy dem bëri ji Dakaaru, soo amul mobilisation, amoo ay supporters yu la gunge, mën ngaa bëree ba dugg ci presque âge retraite, mel ne Paul Maurice, combat choc yi tax ñu naan combat choc doo ko mës a am. Te loolu responsabilité waa Fatick la, responsabilité autorité Fatick yi la. Su fekkee ne nag dañoo jàpp ne seeni responsabilité su jeexee Fatick jeex, dañuy nax seen bopp, ndax tôt ou tard dinañ dellu si waat Fatick.
Su fekkee ne dañoo jàpp ne seen responsabilité li mu nekk Dakar, mbëru Dakar nga ñuy dimbali, dañuy nax seen bopp, ndax tôt ou tard dinañ ñibbi si waat Fatick. Du ma si joxoñ baaraamu tuuma kenn, du ma si saraxu kenn, du ma si ñaan kenn, ndax Fatick ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp. Ku def war ngaa def, ku deful war ngaa def. Barki démb dañuy affecté benn salle, desut lu dul 2 fan ñu convoqué ñu ne ñu salle bi du ñu ko jox parce que mbër yi ay dof nañu. Mu nekk kàddu bu ma ñaawlu trop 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 ba ci kanamu Yàlla, parce que su dara dul dara ñun ay nit nañu. Su dara dul dara làmb ba muy tàmbale buur a ko doon def. Su dara dul dara làmb ba muy tàmbale noobul mooy ñëw di ko seetaan si. Ñun ay gor piir nañu. Gore moo tax mbër di bàyyi njabootam, takk ay jàjjam, dugg ci biir géew di xare, ragal du ko def. Ki wax wax jooju nag na wax patron ni jour bu bàyyee mbër yi di ñëw këram mu leen di may ay 5 millions ki 10 millions, ñun dinañ bàyyi demander ci salle boobu. Waaye tant que am nañ soxla ci salle boobu dañ koy laaj, ndax salle bi moomu ko, Fatick moo ko moom. Su fekkee ne nag dañoo jàpp ne fi ñuy jaar ak ñenn ñi, dama leen di teel a wax, école de lutte bii du école de lutte politique. Ku bëgg a politique na nga dem sa kër wala nga dem sa koñ. École de lutte bi dama bëgg ñu dajaloo mu nekk école de lutte sport. Te autorité Fatick yi aussi dañ wax ci sport Fatick, ndax ñaaw na tey ku mel ni Daba Sarr, moom laay jël exemple ci moom, dem championnat d'Afrique, indil Fatick médaille d'or. Waa Fatick yéen ngeen toog mel ni daa demoon boutique ba jëli mbuusu ndox. Ana autorité yi? Wala boog da ngeen mel ne man, wala da ngeen a ragal, wala da ngeen di bañ autorité yi mere leen? Man de, en tout cas, li ma leen di wax, maa ngi leen koy wax, suñ ma meree seen affaire la. Sport Fatick nañ ci taxaw, làmb Fatick nañ ci taxaw. Dafa neex tey mbër dem am ndam ñëw feete si ko dëkkam. Mais Fatick, ban mbër nga mës a gis ñu teeru fi lu dul ay mbëru jàmbur? Limal leen ma ko. Ban tàkkusaan ngeen fi gis mbëru Fatick am waa Fatick jóg di dem? Ba pare après ça ñu naan way mbëru Fatick yi dañoo topp simple bi, mais dinañ topp simple bi parce que seeni supporters ñooy takk saret di topp di leen topp ci mbapat yi, ñuy jëli ay nag ñu di leen gunge. Tey autorités yi suñu taxawee fi ñu war a taxaw, jàppale mbër yi ni ñu koy defalee mbëru Dakar yi, bus yi di taxaw, car yi di taxaw, t-shirt yi di taxaw, billet yi di taxaw, léegi Fatick am ay champion yu bare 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 bare. Li may tëje kàddu gi nag mooy maa ngi wax monsieur le maire ak président conseil départemental, nañ affecté école de lutte Fatick benn terrain. Autorité Fatick yi cotiser tabax def fi salle de musculation bu sport Fatick mën di entraîner. Man je prends l'engagement, su ñu joxee terrain, autorité yi cotiser, commençant par le président de la République Macky Sall, cotiser tabax fii centre ba nga xamante ni judoka yi dinañ fa mën a entraîner, boxeurs yi dinañ fa mën a entraîner, karatéka yi dinañ fa mën a entraîner, mbër yi dinañ fa mën di entraîner boxe ak musculation. Su ma ko mënoon def ko, li ma mën a jël engagement mooy dinaa ko équiper suñ ko tabaxee, parce que su ma ko tëboon def war ngeen maa woo su ma ko laaj ma fu ma ko jëlee. Kon donc responsabilité bi moo ngi ci yéen, bu leen ci xaar kenn, bu leen ci déglu kenn. Waa Fatick nañ jug lëngoo doon benn, xam ne làmb fii la jógee dem Dakar, làmb dafa war a dellu si waat Fatick, ñu indi fi roi des arènes, indi fi ay champion du monde, indi fi ay internationaux yi nga xamante ni dañuy takk brassard équipe nationale,